Yegguñu sax, cofeel la ñuy wane nii rek, mais dikkaguñu. Kon loo dund doyul. Mbàkke Balla di ziyaar nag sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo waral coow lu rëy lii. Ay bés ci des ñu yegg ci mbir mi teg ci loxo. Xaw ma ku du dem, waaye TFM incha Allahu rabbi nam ko daan defee chaque année, di ngeen xam ni ñun noppi nañu bu soobee Yàlla, ndax xale yee ngi waaj, ñi ñu war a yabal ñi ngi waaj, te man it nii laa commencé tàmbalee waaj, te defe naa ñi nga xam ne mbir mi ñor na leen ñi ngi waaj. Kon àddinaay waaj, ndax fi mu ne nii mbay aéroport yaa ngi bloqué, avion yaa ngi waaj, te mbir mi li ci gën a neex te gaa ñi seetlu wuñ ko wala dañ koo xam noppi waale ko. Ndeysaan, mbër mu mag mi ñëpp doon naan ku mu jàmmaar lool daan la, bu daanuwul it fi mu ne yegg na teer, muy sëñ coronavirus. Ana nga ci sëriñ Ba maa ko bari doole. Ay yow tamit, ki nga xam ne jom jinne ji jommalu ko moo ko jommal, nag boobu mbëkk ko moo ko mbëkk, gaynde ga ba mu ñëwee waaf ñu ne déet mu jébbalu. Ay yow tamit, ay corona lu invisible lu kenn gisut. Ku tedd ki ndeysaan, ma ne ndeysaan bu fi jóge wutoon sax leneen xew. Coronavirus, Yàlla bu ma xam tur bi man. Ndeysaan, nga xam ne sama waa ji daa mën ci événement yu rëy yi. Bésam bii ñi bëgg a dem di xel ñaar, ñi nga xam ne dañuy dem te ñemewuñ, ndax ñaaray dem ci bés bi, ñii dem ndax moom ak ñii dem ndax seen bopp, mu dimbali ñëpp. Ah, fi taxul li ana ñi ma doon supporter démb? Ala ñëpp a ngi doon supporter Rési. Kon dama leen di xollil suba rek te leen a wàcce. Suñ sponsor leader bi moom ñëwagul bira, mais xam naa dina ñëw tey, ndax moom mi ngi waaj, moom mi ngi waaj, macha Allah, mi ngi ci bus yi, ma ngay préparé xale yi mu war a àndal, ndax ñoom xam nga ñoom balaa mbir mee tàmbali rek ñoom dañuy jiitu. Suñ kilifa yaa ngi waaj, kilifay kër gi ñi ngi waaj ñoom ñëpp. Waaw, sànq nee na ma pareel ñu ànd, ma ne leen bàyyi leen rek, comme man benn dem lay dem, te bu ma yeggee damay ne ca waañ wa. Yow yéegal, yéegal, yaa ngi yàq, yéegal. Apulaay, yow boo réglé wul doo bokk ci ñi ñuy sédd gannaaw suba. Soo moytu damay bàyyi ba sama procès bi bu amee at ma koy defal anniversaire, ci laa lay doog a sédd. Waaw, kon da ngay réglé, teglante say tànk, ma xool, defal mii maa mën ci xale dara. Ah waaye yow tamit doolee gën a gaaw xel. Bu fekkoon doole gënul gaaw xel, benn mbër du daan nawleem. Amooy doole dafa gaaw. Ay ca mi ngi noonu. Kon dañuy ziar ñi ñuy seetaan, ku ci nekk di leen jox nag seen wàccuwaay. Bu leen fàtte ni Pape Aw laa àndal ci mbasin bi, sol naa ko ñetti yoon, fóot nañ ko, pressing la jóge nii. Nga war a xam ne jaaykatu mbasin bi may tudd fan yii jar naa jàppanteel. Xar ma mbas lii dama ko fóot, pressing la jóge, kayit gaa ngi, ndax bu werante amee ma mën koo wane ak kii bi agrafe bi. Mbasin bi dama koo fóot ñetti yoon doog ko solaat ci télé bii. Xam nga dëkk bi dañ lay jaay ay jees neer ndek foo lay doon. Da ngeen di laajte Seydou Dabo, marché HLM. Mbasin da nga koy fóot ndax garantie la am, danaan la lu ci yàqu indil ma ko, ma jox la bu bees wala ma jox la sa xaalis. Kon maa ngi nuyu grand Seydou, ndax bu du toon yéen ñu def yaramu neen. Merci beaucoup. Ah, mbasin baa ngi nii, mbasin baa ngi nii. Barki Serigne Touba, yooyu dessin am na ci ñoo xam ne bu laalee ndox say dessin dem mbay. Seydou Dabo kenn du yow, marché HLM. Bu ngeen jotut sax numéro bi, ndax ci kanam mën naa fàtte ba ne ci leneen, mais dem leen marché HLM rek ne ki fiy jaay mbasin dinañ la yóbba ci Seydou Dabo. Seydou Dabo la tudd, marché HLM la ne. Fii nag dañ fiy tere ay écrit tel, mais bañuñ kuy wax wax ju yàgg. Ñoom patron yi dañuy yeew rek ne ma je suis désolé, mën nga bàyyi. Xam naa muñ nañ ko ba sonn, dañuy yeew ne je suis désolé, peut-être il faut que tu n'arrêtes. Amul na quand tu arrêtes. Way bu boobaa ñu liggéeyal sëñ bi rek mbay. Kon ma joxe sama numéro téléphone yi, ndax fi mu ne xale yi tey lañ soxla paasu màggal. Kumba wax ma ñaata lan amati. Keroog liñ maye bari wut petit, 100 000 lan maye. Tey danoo war a yokk nag ay ñaata ñaata enveloppe. Ma maye tey 20 enveloppe. Nee na tey, nee na am na tey 2 millions.
Paasu màggal cey borom kër gi, li ñuy ñaanal sëriñ su baax si lan ko war a ñaanal. Youssou Ndour yàlla na fi yàgg te wér. Lii ndeysaan ñi ko tàmbali woon dañuy teel a arrêté, ndax ñoom dañuy calculer. Kaay ma wax la, ñàkk wërsëg weesuwul nga am 60 milliards, xam ne 60 la moom calculer wul ni mu ñëwee lay demee. Daa war am jàmm ne ah, mais xam naa dañ may waaj a dàq nii, dañ may profité wax tey li ma waroon wax déwén ak lépp. Ba pare ndeysaan, xam nga lu gën a doy waar. Ba dootee sa xel mi, lan ngay xalaat ci lu ñëwagul yow? Petit petit, yaa ngi waajal di def ay projet te lii ñëwagul. Waaw, merci beaucoup Maître El Hadj Diouf. Franchement, nit ku la defal lu baax da nga ko war a remercier bu baax ah. Dañ ne di dem ca làmb ja di bàkku, jóge ca làmb jay bàkkoo ko gën, waaye yow Diouf a ñoo ko bàyyi sàmbay borom gaañi, ku la jàpp buy dem day bàkku te buy dëpp day bàkku. Liste bi ñun bëri wuñu woon, ñun rek ñett rek lañ woon. Ci ngay takk jabar ndeysaan. Man maa ngi remercier Maître El Hadj Diouf, merci beaucoup Maître El Hadj Diouf, kenn du yow Sénégal nan la seeti ba pare. Est-ce que xam ngeen ne Maître El Hadj Diouf ku bëree yërmande ni moom mosuma ko gis. Barke Serigne Touba, ñu bëri bëgg nañ koo jël mais dan naan yii mënuñu koo fay. Ndeysaan, c'est pas le cas, tel n'est pas le cas ah. Ndeysaan, nit boo ko xamul rek xamoo ko, kooku mooy l'avocat du peuple. Barke Serigne Touba. Di remercier juge yi toogoon démb, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla saxal leen ci seeni place, dara bañ leen faqatal ci barke Seydina Mohamed. Xam nga àtte bu jaar yoon, nit dinañ la faral sax nga wéet ne ah ñii toogalun fi askan wi de, waaye ni ñuy attee ci ngay xam ni dara ñoru leen lu dul askan wi, ndax nee naa la foofu ñu toog ku fay toog da ngay waat. Moo tax macha Allah démb lépp jaar na ci yoon. Ah, maa ngi leen di remercier yéen juge yi, di ñaanal sama adversaire bi ma doon combat passis na ko bëre ci jàmm, Yàlla may ko ci ndam ci barki Seydina Mohamed, moom ak képp koo xamante ne yaa ngi ko ci doon jàppale. Man nii la mel, dama baax. Xam nga mbëri dañ lay daan ba pare mayaat la loxo ngay jug ñu bàyyiwaat la. Danoo saay saay de fii, dañ lay daan ba noppi di la may loxo nga dem bay espérer ñu ne la rës, dañay sànni jàllax. Waaye man billaay dama baax, maa ngi koy ñaanal jàmm moom paasi suñ papa boobu, di ko ñaanal suñ borom bi gën koo baax na ci lii, ndax dina tax képp ku ma demati ne la jaay ma terrain di nga xam li ngay wax ak man. Ndax man ba may wax ak moom dama ne ko papa bëgg naa ko, mu ne moom jëndal, ma ne ko mais man damay expliquer, damay wax. Mu ne ma gasal, ma ne ko mais papa man damay xëw wax laa wax wax. Mu ne ma waaye yow côté waxal. Ñu ne deetamaa woo ne ko papa damay tabax nii, mu ne ma mene gasal, ma gas coow li tàkk. Ñu fay ko démb. Ay ca yéen ñi ñuy seetaan nag, xam am ngeen fi seen 2 millions yoo xamante ne paasu màggal la. 2 millions yi nag li ko fi bàyyi mooy comme macha Allah serveur bi ñu ngi may wax ne ma ngay toj, mënuma ku ma jël rek may la, waaye waaw la ñuy bañ. Xanaa loolu yomb na, boo waxee ba yeggal te waxoo waaw ñu jox la enveloppe nga màggali. Ay ca kon ki ci ligne bi rek laa naan càppit jël. Merci beaucoup Pape Aw borom référence couture, moom mi ma ñawal yére bu am classe bi, ample na, rafet na, jekk na, waaye kenn du Amélia borom institut Amel Beauté. Kanam gi gis ngeen ah, ba pare simple na, amul ay faar, du yëfu dof ah, produit bu bien. Cynthia, merci beaucoup madame Sankhare, waaye merci beaucoup Moussou ak Degen ak madame Diop. Kontaan naa ci waa salon bi, ah ñoom laa àndal tey ci émission bi. Bu leen fàtte ne Petit Ndoye ngi ci sama gauche, xar maa ngi ci sama droite, Ablaye mi ngi sama milieu, moom devant rek lay taxaw. Yow Cheikh a ngi taxaw sama Baye Fall bi. Ay ca Cheikh Faye, ay ca ñu dem. Allo.
Poté.
Waa noo def?
Ça va, maa ngi fi, maa ngi fi jàmm.
Yaa ngi sant Yàlla?
Alhamdulilah.
Ay ca foo may wootee mu gaaw?
Maa ngi woowee Géejawaay.
Man nii rek laay def bu may dem, nii rek toog ci sama kanamu oto di daw ndànk ba Touba. Man ku tedd kee ma ñor.
Allo.
Barki Sëriñ Touba, noo def yow?
Maa ngi fi, maa ngi fi jàmm.
Gaal dañuy dem nii, ñun danoo noppi nii. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, man mii de maa ngi si yoon.
Ah, yaa ngi ci yoon.
Waaw, damay waajal dem Touba.
Ay ca daanu nga. Waaw, damay waajal. Waaw, daanu nga. Ay ca puusal may keneen, ndax fi mu ne mbir mi moo jàmp, il faut que ñu libéré ñëpp ñu dem benn yoon. Ay ca jox ma keneen Kumba, kooku dafa teel a daanu. Waaw, damay waajal ndeysaan. Lii day dakk meluma nii, man damaa war ku ma ñaan ma may la. Allo, del génn souvent sama musóor bi ndax ñu xam ne moo ma accompagné. Allo.
Allo Poté.
Oui ma chérie.
Ça va, maa la bëgg, sañse bi rek laa bëgg man.
Ay ca may naa la bii moom, yow am nga ko, nañ la jox léegi sama numéro.
Sañse bi daal laa bëgg.
Waaw, nañ la jox sama numéro, bu ma paree lem ko ba mu jekk may la ko.
Ak paasu màggal rek laa bëgg.
Ak sañse
Ndax maa ngi ci mbënd gi, maa ngi Kër Massar.
Yaa ngi ci mbënd gi.
Waaw, dama bëgg
Ay ca daanu nga. Waaw waaw, amoon nga lépp mais ñàkkaat nga ko. Waaw waaw la wax. Ay ca pousse ko nii na jàll. Feu vert, feu rouge. Lii day dakk parce que lii mënu continuer. Waaw, mais 2 millions bariwul bu ñu leen ko bëggee séddale, serveur baa ngi toj. Jox ma keneen te xam naa damay jël émission rek ak tuuti Youssou Ndour ndax dama war a départ nii quoi. Dama war a dem fobeere ji fa may dal defaru boyal ànd yi. Tey laay boyal ànd yi ca kër ga, teel a laal gowe yi, xër weñ yeeg yooyu. Xam nga kër goo yàgg a tëj, yaa ma gën a xam. Nii laay def tey lii bu ko góor defoon waaye. Allo.
Waaw nii.
Maaleykum salaam.
Waaw si.
Waaw.
Xéewal yi de laa bëggoon.
Waaw, demal, da ngaa perte. Waaw, wala ma may la chance.
Waaw, loo ma jox.
Waaw, loo ma jox.
Waaw.
Waaw. Noo tudd?
Paasu Touba rek.
Noo tudd?
Ma ne ko paasu Touba, waaw.
Ah, passe Touba, waaw. Boobu ñetti yoon. Léegi jox ma keneen. Kumba, Kumba, ñoom buñ daanoo rek amul kii, parce que tamit xam nga ay temps nga bëgg a pikir nit, boo gaawul di ko yërëm day gën a metti ci moom. Allo, allo, waaw, bàyyi ko mu ñëw rek, amul problème, nit dina fi gagné. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Pape Diagne.
Mag?
Diagne.
Mag Diagne.
Waaw.
Waaw, daanu nga, demal. Kumba, jox ma keneen. Te tey enveloppe bi noonu la duulee, 2 million day fo, dinañ ko mayee ci ay déedéet.
Allo.
Waaw, mën naa leen di may, da nga leen yërëm petit. Ndeysaan, tu es généreux. Reuse la wala re généreuse, généreux. Waaye yéen lax seeni yëf gàtt góor ñi.
Allo.
Généreux. Bu dee jigéen nag dañ koy prononcer générosité, day dem ba am të taxaw. Allo, waaw.
Allo, waaw, am naa.
Allo, waaw, Amina, baal ma may la chance, wuy ma. Daanu nga, mënuma yéen ñëpp di daanu nag ma leen di bàyyi. Baal ma may la chance, mais ah, mi ngi noonu, ñee duñ la muñal. Man mën naa négocier waaye serveur bi mooy bañ. Waaw waaw lay coupé yow. Jox ma keneen ci machine bi la dañ cee réglé. Waaw, désactivé.
Am bruit.
Al nee na alhamdulilah. Allo. Ay waay, damaa foog ne ñoom dégguñ ñu fii kenn fi wax waaw. Allo.
Allo.
Waaw, noo def?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Pare nga pour wax waaw wala déedéet?
Déedéet, ma wax dara.
Mbaa doo wax waaw? Noo tudd gaaw ma teral la.
Aïda laa tudd, Aïda.
Aïda, foo may woowee?
Nord Foire.
Yaa ngi may woowee Nord Foire. Aïda nan la?
Touré.
Ah, Aïda Touré.
Màggal bi rek lay préparé.
Màggal ngay préparé, kon ma may la paas nga dem. Bugul wax waaw, ndeysaan. Aïda.
Naam.
Waaw, may naa la naam de gën a leer. May naa la, garaawul, jox ko ci enveloppe yi Kumba, may ko loxo genn wàll, ñu dem ci keneen gaaw. 2 millions yi même bu jeexul nan may sax 600. Allo, keneen. Kumba, bàyyi leen ñoom ñëpp ñu ñëw rek, comme damay waaj a màggal yi, baal ma joxe li ma yor te dem. Allo Abdourahmane, yow da ngay wax waaw wala déedéet? Petit, waaw wala déedéet? Kay réew mi mbaa ñëpp duñ mujj loo wax ñu ne déedéet. Am na ko duggoon ci avion bi, xiif di ko rey Qatar, ñuy servir nit ñi, ñëw ba yegsi ci moom rek ne ko loo bëgg, mu ne sukkuran. Kooku demaat ak lekk bi, xamul woon ne sukkuran mooy doy na. Sukkuran, dégg nit ñi kuñ jox nga ne sukkuran, moom jox guñ ko ne ko qu'est-ce que vous voulez monsieur, maanaam ci tubaab, ci arabe lañ ko wax rek, mu ne sukkuran. Nee na boobu xiif a koy rey rek, mu enchaîné jërëjëf bi ne ko sukkuran. Ñooñu dem ak seen lekk, mu toog toog gisut, ñu woowaat olof ne ko mais yow maa ngi lay xam, mu ne ko yaa ma wax sukkuran. Allo, allo.
Allo.
Mon frère.
Waaw, Amina.
Mon frère de valeur. Waaw, Amina daan na, mais dinaa ko muñal, dafa dugg si biir xanaa.
Waaw, ci xew yi laa bëggoon, ci xewal yi.
Ah, waa ci xewal yi nga bëggoon. Ah.
Xewal yi.
Waa, noo tudd?
Modou Niang, Modou Niang.
Modou Niang. Modou Niang. Modou Niang.
Modou Niang.
Modou Niang. Modou, foo ñu woowee?
Sicap Foire.
Sicap Foire ci fan?
Côté HLM Grand Yoff.
Yaa ngi côté HLM Grand Yoff, d'accord. Kon ma jox la benn enveloppe nga dox.
Waaw.
Waaw. Ay ci Puusal.
Amina.
Ah, mais da ngaa daanu Modou. Daanu pare naan ma ay Amina. Ay Amina, man du ci man, serveur bay bañ waaw. Allo, jox ma keneen gaaw Kumba. Allo. Ndeysaan, Youssou Ndour may ay paasam ma ciy def lu ma neex, nit ñi rëcc rek damay may kii waaye. Allo.
Yow kenn mënu teema teral la, bu la taxee perte nag da ngay dem. Allo?
Allo.
Waa, noo def?
Allo.
Oui, noo def? Ay ca dafa am na ci ñoo xam ne nag dañuy lox ba coupé, dañuy am jeu. Man dem ba may avant may taxaw ci comptoir bi, sama tànk bi dafa tremblé, ma ne poté gaynde nga, lu tax lii, lu tax lii, booy lox paa bi di la gañe, poté gaynde nga. Ma si yàgg ma ne waaye man damaa ne ci dëgg, waaye naa lox ba dee sax. Man noo foogoon nag, xam ay daa ngay takk jabar ñu takk la dara, waaye man dama foogoon dañuy takk sama gémmiñ gi, parce que paa bi tase nañ fa 8 heures de temps waxul. Am ku naan ma paa bi li ta waxul am na lum sex, loolooy kum jàkkaar lool yow doo wax. Ma dem ba ci benn avocat ne kii na wax de. Dégg naa mbër yi dañ koy def, day am loo xam dañ koy takk sa dara du jóg, noppi rek. Ma ne leen kii na wax, gàllaaj gi yëngu benn yoon. Xam naa paa bi sëriñ bi ma war a ñaan sax dina ne ko bal kii daa neex, bu leen yàq kii suñ poté national la. Ma lay ziar yaak ñëpp. Nii laa mel ko jotee man pro man noonu laa yërëmee samay noon. Barki Cheikh Béthio Thioune. Ree tere wuñ ko fii. Ah, ko gañe da ngay jubilé. Allo?
Allo.
Waa.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla. Noo tudd? Noo tudd? E Kumba, génne ko parce que kii ci téléem la may dégloo. Bu leen fàtte ni bu ngeen may dégloo ci télé bi, seen crédit mooy jeex ndax affaire bi day am décalage. Ah, fi mu ne nii nag damay ñëw ci Youssou Ndour bi ndax sama yaram bi tàngagul. Ah, sañse nga rafet na, du tax ma teglante samay tànk ne gan gu muuma. Ah, muuma yi sax ay temps ñu def maa muuma nandite boo xam ne li musique bi di rëkk mu ngi def ay feem te moom musique bay ànd. Ba ma nee nit ñi kii muuma la, dañ naan ma da nga koy sosal. Gis nga gin gi caa gin gi ca gin, muuma bi da koy teg ci yoon. Man xaw ma nag ndax day bàyyi ba nit ñi yëkkati parce que man loolu jaaxal na ma. Xoolal te muuma bi man sama cousine la de, mais ba tey boobu rythme mënu ma ko laaj ndax du dégg. Mais buñ nee gin gi caa gin gi ca gin moo ñuy gën a doxle. Ma naan kii lii naa leen indil film bi sukay damaa jaaxle ci xew bi temps yooyu rëjë gin gin taj gin gi caa gin gi ca gin. Ah, sukkay dafa muus, day bàyyi ba cëgin bi mu àndandoog ñun, dernière yëkkati bi lay yëkkati moom. Lii la waay. Ay ca jox ma ki ci ligne bi. Allo?
Allo.
Waa yow noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Non, amul wax bu ba wax ndànk nag, wuy ma, loolu taxul nga bañ a perte, waxal ci kaw rek.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Lebal ma ko.
Ah?
Lebal ma ko.
Ma lebal la ko?
Loolu laa bëgg.
Non, yow mënuñ laa lebal tur bi parce que dañ lay teral.
Dimbali ma rek.
Ah, mais souvent xam nga télé ku ciy wax leb tur ñaaray tax nga leb ko. Demal gaaw de, man duma bàyyi de, man am na xam naa ko fi dugg direct ba wax ma dara. At laay jàppanteeg yow ndax yow dootoo duggati, waaye dama lay téye at di la waxal lu rëy. Laay xanaa kii xamuma. Laay ay buñ la jayee laa jël ki ñu fi yónni woon, jëkkëram nopp ma mu mer rek yónni nit mu woote direct. Kooku ba tey maa ngi koy ñaanal ba tey ci télé bi. Yow Alaaji Malick, may ma clip ma ñëw, jox ma dernière personne. Man allo la wax, xam nga nit ñi duñ xam ki ngay waxal, waaye moom mi woote ak ka ko yónni ñoom ñëpp dinañ xam. Saa yu may animé dugalaat vocalam ba nit ñi xam ne moom moo ñëwaat, ma di ko yónnee rek ay ratatat tuy rek. Man mii man pànkuma, dama kii, dama fëni, dama fëni man. Waaw, man damay kaf di la gaañ, di ree di la gaañ, di jouer nga dee. Allo?
Allo.
Oui, ma chérie.
Waa Amina, bëgg naa la.
Waaw, kii nu ma yërëm ko. Allo, waaw, bul wax waaw, dégg nga?
D'accord.
D'accord. Noo tudd? Ma teral la gaaw nga dem ndax xam naa ci wax waaw nga Ah?
Binet laa tudd. Binet.
Binet.
Binet laa tudd, Binet.
Binet laa tudd, mi ngi koy sóor. Binet, foo ñuy woowee?
Géejawaay.
Ci enveloppe bi nga bëgg?
Moom de si laa bëgg rek, bëgg a teral sama jëkkër, teral suñu anniversaire de mariage.
Laay génnal gaaw, jox ma kii bi, tur bi, ma souhaité ko te yow jox la enveloppe nga daw jënd ganaar.
Malick Bey.
Malick Bey, ay ca may naa la enveloppe, Kumba jël ko. Joyeux anniversaire Malick Bey, chéri madame Bey.
Amina, merci beaucoup.
Maa ngi koy waxal yu baax, yaa ngi koy dégg. Ay ca Malick, loo dund doyul, monsieur Bey, chéri madame Bey, ah, dund leen seen anniversaire.
Merci beaucoup Amina.
Kii yaa ngi taxaw ba tey, bala ngaa jekki wax waaw nag ñu nangu lii ba pare téye suñ baat. Tee ngaa jël, yaa ngi nii.
Jël leen kii day perte de. Baax na, ah baax na. May ma clip, may ma Viviane waa Touba. Youssou Ndour bi laay mujjee tey ndax dama bëgg mu rox ma tàngoor. May ma waa Touba. Waa léegi kii yónnil kii defar son yi mu ñëw. Na door pa bu bëggee ma wax ñu dem ci benn fête, am fête yaa tout ma baal ko. Fête bi Derkele la nekk moom, bu dee fàtt na ko ma wax ko ko. Feetu décembre xam nga day neex, ñu ànd mu jul filmer moom ba pare ma koy may loxo, xanaa ma baal ko. Bu ma bawut nag dina dégg dara de. Ay ca ñu dem. Noo def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd? Noo tudd?
Ndey Kumba.
Ndey Kumba, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla. Soxlawul sax ma lay boole ci jeu bi, may naa la. Foo ñuy woowee ba nuppi?
Maa ngi leen di wooye côté Fatick.
Yaa ngi may woowee Fatick, da nga bëgg ci enveloppe yi?
Waaw.
Ay ca daanu nga sax.
Dama bëgg a dem Touba.
Waa ay ca jëlal. Ndey Kumba, xam nga ay temps da ngay essayer dara mu jàll, ñëpp bu ko essayer. Am na ku ko def naan ma waay waay sëñ Saaliw, ma ne ko waay lii Youssou ko moom. Ma ne ko sëñ Saaliw man damay demee ak moom. Toogal sa voix bi dina jeex fii tey te lii yëfu jàmbur kenn du ko maye. Waaw man sëriñ Saaliw boo ma ciy woo danga may fekk ci li sama yëf sama jal ba pare ma yokk. Ah lii baax ku ma yokk ni yéen it yokk leen seeni télé ndax Youssou Ndour baa ngi waaj a ñëw te dafay neex. Petit, ban regard moo la gën a neex ci man, vif wala ma bàyyi ko? Mooy regard yërmande bi bii. Mais boo xoolee ci digg bi xef bi mooy muur lépp parce que sama bët dafa sew. Waa ci kit bi. Hey yow li nga xam bari na ci xale, sa jabar day waaj a ñëw. Waaye man xale yi kër gi ndeysaan employé kese lañ leen jàppee, da ngeen a yàqoo ci seen koñ yi ba noppi doog a ñëw fii te kër gi de employé Youssou Ndour yi toj nañ àddina bi, seen carte de presse daal lañ yor, fii laay liggéey ñu ne la yegg si. Youssou il faut mu gudd fan. Youssou def na lu ne ci réew mi. Benn bunt lii dañ ne la yow booy dem affaire presse pour nga am accès. Waaye ñoom lu leen dal xam nga boo ne Youssou Ndour laay liggéeyal binduñ ko fenn, kayit gi ngay wane dañ la fay fekk. TFM TFM ñu teel a woo sa patron ne ko diwa nga fee gaare ñu topp ko ndiiraan laay woon nañ ko fi ne ko mais yow foofu nga toog mu naan non ki moom Dakar na door paa bi laay jëli amul oto ndekete gelam la fa am. Révélé. Jox ma ki ci ligne bi te nga may ma Youssou Ndour bi bu dee yokk nga télé bi ba mu sës yéen ñiy seetaan yokk leen seen télé ndax non non xaara xaara jox ma téléphone ba pare lu neexee nii doo ko teel a teg bu daakee la lii di ñëw. Allo.
Allo.
May nuyu sama zizu lay def liir boo ko bëggee jaaxal day teel a laal internet teel laa wax article bi. Waaye jàng waay xale yi nan jàng waay ku ci jàngul ci lii ngay mujj yëfu dof tax opportunité la ñuy wax wala possibilité jàng. Ay bu ma mënoon nekkaat gone ñaari nit lan boole nii ñuy xeex te pareeguma sax pour jël leen. Waaw.
Oui.
Mais petit jàng xoola ci yi ngay mujj ay filmé jàkkaarloog poté di ree sa jabar war a ñëw nga war a liggéey. Allo Alaaji Malick.
Allo.
Xoolal ñi jàng nga ca kaw di réaliser.
Allo.
Tribunal Dakar boo yeggee da ngay xam ne fii du fowekaay. Allo waa lekk naa fa ceeb may nuyu borom ceeb bi nu mu tudd waaye bind ma message borom ceeb bi waxoon naa la ko démb ñoom njéemee madame xaw ma nan. Waa noo def kii ngi xatraay xaama jël ko.
Allo.
Allo waa.
Amina.
Noo def ma cheikh yi yaa ngi may woowee Ouest Foire ci wetu nag bi.
Ouest Foire laa nekk.
Waa ci koñu nag bi.
Ouest Foire.
Ah Ouest Foire waaw. Buggul wax waaw bàyyil ma jox la sa enveloppe xale yi dañ teel a.
Allo.
Léegi jox naa la enveloppe bi jëlal.
Waaw.
Waaw merci beaucoup ay ca jox ma keneen noo tudd ah photographie di ko jox Binta Mbaw di ko jox yaayu Amina Poté depuis Parcelles. Ah maa ngi ko koy jox di ko jox nag Ndey Xujja di ko jox rak Walin Fall bi moom dafa am programme le 26 décembre. Italie préparé leen yéen waa Italie yépp te wuyu ju su koy na Falilou Diop xale temps allo. Merci. Mais nag su ma la gisee ngeen naan oui oui du damaa jàngul mais sama làmmiñ bi dafa mel ne ay temps bu ma war a wax fulla dañ may def dara.
Vous allez bien? Moo tax téem démb ba avocat yi juum ñaari yoon ma sëgg. Ñu laaj ma: toi madame parle. Ma ne ko olof rek. Ba ma ne salaamaaleykum, dama naan la maaleykum salaam bu gaaw. Buñ lay atte da ngay wax li nga dégg. Hey, français lañ lay wax nga complexe naan oui oui d'accord oui.
Oui.
Noo def?
Maa ngi fi.
Di nuyu sama garde corps yi, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Période bi dama war a wut ay ñiy ànd ak man ñu big, parce que xam nga ay temps da ngay wut naa sama cinq garde corps. Allo?
Waaw.
Maa nga mel na njoolee taal.
Allo?
Wut sama juróomi garde. Noo def? Ay ca kooku dem na, jox ma keneen. Joyeux ci Lokan Diop, de la part de sa maman, joyeux anniversaire à Sali chéri. Ay wax dundal ba doyal. Sali chéri Falay Sissako, de la part de Collé madame Urbaine. Ay ca noonu la de, man xaw ma bi. Ay ca jox ma photo Amina Ndiaye bi, jox ma ki ci ligne bi ba pare. Allo?
Allo, waaw.
Noo def grand?
Maa ngi sant bu baax.
Allo waa bi foo ko fàtte yow?
Maa ngi tudd Cheikh.
Da nga ne allo waaw, da nga perte, ñu jox la dernière chance. Ay ca jox ma keneen, nga dugalal ma photo boobu, photo yooyu noonu, ñaari photo yu waaw ak photo Amina bi. Jox ma keneen Kumba. Allo, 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 oui, allo waa. Pour moom daal. Allo waa.
Allo.
Allo.
Man la Ousseynou.
Pour moom dégguma allo waa bi de, muy jaay nante naan allo te dane allo waa.
Allo, man la Ousseynou.
Ousseynou, na nga def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm? Am nan sew sew de sama yu baax. Waaw, spécial safar. Lii la lan ma bindal nii, liiral ma ko yow. Ti tubaab loon ko bind de. Màggal ma a màggal màggal jàmm. Amina Poté moo leen di lii dañ ma ko waroon defal ay pono tay tafal ma ko si Dakar ba Touba. Ah, lii dañ ma ko war a tafal. Ah, maa ngi fépp, mais maag pasis lan boole bind te bëgguma woon ñu bind ma. Ah, kon jeex na. Man moom fi mu ne nii dinaa maye 5 million suba pour sama waajtaayu màggal waa Dakar rek. Waaw, suba, mais tey ma koo def siis rek. Bu la Yàlla teralee da nga koy bokk ak jaam ñi. Ah, koo gis muy mer dafa gaaw ki ci ligne bi nga ñëw ci Youssou Ndour bi. Allo. Petit dugalaatal naa la beneen photo. Dimbale leen ma rek ci anniversaire yi gaaw. Ñi samay nitu bopp lañ, ku ne am nga droit defal sa nit yu baax. Waaw, na dugal sa bos mu njëkk balaa heure bee ñu dab. Ah waaw, yónnee ko yëpp, yónnee naa la beneen léegi. Ay ca jox ma photo yi. Allo, oui.
Allo.
Oui ma chérie.
Amina.
Noo tudd? Ah, nee na appel yee bari. D'accord, passe ma keneen Kumba. Allo. Mais nit ñi tamit xanaa nelawuñ. Ah, dañuy waaj a dem Touba. Fi mu ne ay nelaw jeex na mbay ci waay. Yàlla ñu Yàlla may ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaw, feebar bi jeex na wala jeexul, yóbbaale leen seeni masque. Du dëgg? Ah.
Allo.
Waaw, noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Foo ñuy woowee?
Caaroy Géej.
Caaroy Géej.
Caaroy Géej.
Waaw, kon may nañ la enveloppe, jëlal. Parce que boo ko fi bàyyi moom muy Caaroy Géej ak nappkat yi nekk Caaroy Géej yëpp. Alaaji Malick, jox ma photo yi ñu soog. Waaw, ay ca kii nekk Mama Marie Niass la ñu koy wax, borom Élégance Boutique, doomu ndeyu Tamsir Niass, sëtu maam waaye magu sët jarbaatu Abdou Samad Dioum. Dundal ba doyal sama yaay ji, loo dund doyal. Niass Kumba Abdalaay ne na keneen ñëw ñu xool. Kii nag ñu ngi koy wax yaayu Cynthia ak papa, muy papa ak mama, di leen wax happy birthday. Loo leen dund doyul. Papa Ibrahima ak mama Awa Ndoy, papa Ibrahima ak mama Awa Ndoy, lu ngeen dund doyul, dund leen ba doyal. Moom mooy yaayu Cynthia ak papa Cynthia. Cynthia nag yow sa papa nga gën a nuru. Ay ca koo koy chéri mam Abdou Cynthia, merci beaucoup. Jox ñu beneen anniversaire. Ah, ku ci topp nii? Ah de ndeysaan, xam nga adopté gul, moo tax dama koy kii naan ko kenn gënu la, kenn gënu la ci mim réew. Damay bañ mu jaxasoo. Xam nga am na nuñ lay yaree, doo bëgg ku yuux. Ay temps danaan ma peut kalmal, ma ne ko dañ may raw, bu may calme ñu may raw. Xale yi dañuy animé di say say te du la fi fekk. Maag yow bokk heure bi ndeysaan. Allo, jox ma petit, jox ma Aminata Ndiaye. Dese naa yeneen 5 minutes. Kii Marie la, xam naa day bi dernière minute bi. Allo, ku dugg rek ñu jox la. Allo. Hee, man fuñ ma bind nii, xaaral ma liir. Amina Poté lépp duma ab duma ñaan.
Allo?
Allo.
Waaw, noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa
Allo, allo, bàyyi ko mu ñëw. Ayca, laal ma Youssou Ndour bi kon. Fukki penc yeeg ñaar. Ah, ton frère t'aime très fort. Trondo Aminata, nee naa ko, nee na naw la, bëgg la, fonk la, xam ne sa jikko doy na koo tax mu tuddee la doomam moom Petit Ndoye. Te ku ne xam na ni turandoo du caaxaan. Ah, booy tuddee sa doom, da nga koy tuddee ku baax, ku gën, ku riche, ndax nee naa la juróom-ñaari jikko xar ma ku ko jël ci sa nawle dara doo wàcc 19 heures. Bu wàccee ba toog, xale yi dañ koy wër. Barki Cheikhul Khadim, li may wax waa kaw la xam nañ ko. Sama turandoo Ami Jaw la tudd. Kooku mooy yaayu Nabu Caam, yaayu Xadi Caam, taaw bu baax. Noro sama turandoo bari na jom, nangu naa liggéey, tabe na, waaye aka pànk. Pànk rek laa jëlut ci moom, pànk. Wala dama pànk. Dédicace Yacine Abdoulaye, man musuma gis nga jox moom Moussa wala Mamadou. Tur yi jàll fii, yeewu leen ba journal sax dafay dem di maye dédicace. Ah, moom boo defee journal ba mu xam ne yaa ngi tëj, danaan la dimbale ma rek, juum, tuddal ma benn tur, ñu ne tayoo ko. Da ngay gis ay non Abdoulaye wat wat Abdoulaye, ñu ngi nuyu sa xarit bi naka Saliou Alaaji Malick Fat Yacine Saliou. Ay ca Yacine Saliou, ñu ngi lay nuyu di la béggee, di la may Youssou Ndour bi ñuy waaj a teg. Jox ma dernier téléphone, ma jox ko li des ci xaalis bi te arrêté. Allo Kumba, ma taxaw devant tout le monde naan mais du dara, mais boo wéetee da nga naan neexul, mais moo fi man laa lan laa fi indi ba may liggéey si sax nii nii Agnès. Ndeysaan, man dama koo bëgg, moo tax il faut que mu dàq ba ma liggéey 2S. Waaw waaw, wulli dégg nga lii nga tooñ sa borom, te boo ko jullee di nga ñu tooñ. Bamba sànni geddi gi tubaab ya jaa. Ndeysaan, ndeysaan. Waa d'accord. Ay ca dañuy daal di arrêté rek gaaw, parce que nee naa la lu neex du doy. Woykat bu mag bi woy na de, woy na lu ne, woy na lu ne, woy na lu ne. Ceebu jën la caatloo ca Bercy. Barki Sëriñ Tuubaa, bàyyi Nelson Mandela, waaye borom ca taaw bu baax bi, ah, borom du lim sant Nduur, waaye yaram dalam tegginam, ku sañoon am doom ju mel ni Birane Ndour. Barki Sëriñ Touba, nee naa ko bu ma xoolee Pa Philippe, li may gis ci moom rek laay gis ci yow. Deret dafa foor, moo tax yàlla na nga dund yow ak say baay, yow rek ko ñor. Doo wax mu ne bëgguma dara, waaye il faut que nga ñëw. Yow lañ sponsorisé woon plateau bi, du dëgg, te tey jii la jeex. Leuz Média moom moo ko produire, muy koo xam ne lu mu produire nit ñi teg ci d'accord. Xaaral man, ah, Alaaji Malick, xam naa boo coupé lii te tudduma ñii, comme doo leen bind, ñu war leen tudd. Ah, bind bee gënoon gaaw, waaye danga may may rek ma bind nii tur Pape Aw. Waaw, da ngay maye rek yow it nag, sama xarit bi Malick. Waaw, bëgg mbasin bii di tàkk, fóot naa ko nii ñaari yoon. Damaa fóot passé nii, luñ passé laa sol nii. Ku bëgg mbasin yooyu, da ngay dem marché HLM seeti Seydou ci 77 355 35 21, 77 355 35 21. Seydou nag, macha Allah, ay qualité mbasin amul, waaye robe bi Pape Aw moom caa ñoom musu, ñoom déggéen, ñoom madame Diop, yéen ñëpp kontaan nañ. Merci beaucoup. Ci kaw toog mu sëñ Fallou moom mi nekkoon ci son bi. Merci sama ñaaru Baay Fall yi lee Mor Xarma mi nopp jabaram teg ko place. Kontaan nañ ci yow borom kees, xam naa da ngay takk jóg léegi ci kanam, ndax yéen liggéey chaque jour naan nit ki merci beaucoup, yaa ngi fiy toj, day yokk ngóora. Ba tax na man dama koy waxal Youssou, parce que nee naa la xëy na gise bi bariwul, waaye moom xolam ak xalaatam yéen a ngi ci, ndax mbir mi nduura ko moom, mais nduur rek jàpp ko. Moo tax mention spéciale, merci petit, yow yaa ngi préparé ay nag pa yi nga xam ne ñoo war a toj màggal gi, ñëw ñoom it toj fi, yëngal fi. Te yéen ñi nga xam ne yéen a koy war nit ñi nag, dañ leen di jaajëfal. Merci Petit Ndoye, kontaan nañ lool ci yow. Waaye mention spéciale ci groupe Futurs Médias, parce que équipe, je vous aime.